Saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak rañjulaan. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan. Say bëccëg ak say guddi lépp di Alxuraan. Say bëccëg ak say guddi lépp di Alxuraan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ba tey noo ngi ci suratu Hud, yemoon ci aaya 60, war a tàmbalee ci aaya 61. Suñ Boroom tabaraka wa taala di wax ne: wa ila samuuda axaahum saaliha qaala yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayruh huwa ansha'akum min al ardi wastaamarakum fiha fastaghfiruhu summa tuubu ilayh inna rabbi qaribun mujib. Suñ Boroom tabaraka wa taala ne yebal naa Saalix ci xabila bu ñuy wax Samut, yebal naa ci ñoom seen mbokk Saalix. Mu ne leen: yéen sama bokk yi, jaamu leen Yàlla moom rek, ndax kat amu leen beneen boroom boo xam ne bu yeyoo jaamu la ku dul boroom bi tabaraka wa taala. Na ngeen ko sellalal jaamu googu. Mooy ki nga xam ne moo leen bind, ngeen bàyyi ko ci suuf, ci bind gi mu bind Aadama alayhi salaam. Mu def leen ñoo xam ne nag ñoo war a dundal kaw suuf si, ci yi fi suñ boroom def ci ay xéewal yu jàppandal dundub doomu aadama. Doomu aadama yi ñoo war a jëf pour génne ko ngir jariñoo ko. Na ngeen ko ñaan moom suñ boroom tabaraka wa taala nag ak njéggal seeni bakkaar, te ngeen dellusiwaat ci moom ci tub gu sell. Suñu boroom kat ku jege la, koo xam ne mi ngi sellal ak jaamoom, Yàlla jege na ko lool. Mu xemem loo ko tuub moom borom bi tabaraka wa taala, kuy wuyu, kuy nangu ak ñaan la moom borom bi tabaraka wa taala. Inna rabbi qaribum mujib. Mu nekkoon wa ila samuuda axaahum saaliha, yebal naa ci giirug Samuud seen mbokk Saalix. Qaala yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru. Mu ne yéen sama mbokk yi, jaamu leen Yàlla, ndax kat amu leen beneen buur bu ngeen war a jaamu bu dul moom. Huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Moom moo leen sos ngeen bàyyi ko ci suuf, waaye moo leen dundal loo kaw suuf si itam nag ak lim fi def. Fastaghfiruhu wa tuubu ilayhi, jéggalu leen ko te ngeen tub delsi ci moom. Inna rabbi qaribun mujib. Suñu borom day, sama borom day ku jege la, ku jege la jaam boo xam ne day tuub, waaye mujib, kuy nangu ak ñaan la, kuy wuyu aji tuub la. Qaalu ya Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla haza atanhaana an nacbuda ma yacbudu aabaa'una wa innana la fi shakkin mimma tad'uuna ilayhi murib. Mbooloom moomu nitam ñooñu di Samut, liñ tontu Saalix mooy ne ko: yow day amoon nañ yaakaar ci yow bi nga nekkee ci sun biir, nga nekk kilifa, nekk ab sang, nekk ku ñuy topp, njëkk wax ji nga wax. Wax ji nga wax mooy tere gi nuy tere ne bu ñu jaamooti suñu xërëm yi, suñu xërëm yi nga xam ne sunu bàyyi moom lañ doon jaamu, nga ne buñ ko jaamooti. Moo tax day sunu yaakaar tas na ci yow. Gis nga, képp koo xam ne yaa ngi woote ci tawhid rek, ñi nga xam ne jékkuñu, parewuñu pour wuyu woote booba, yow lañ daal di tuumaal ne da yow day da ngaa soppiku, yow day ñeneen ñoo la soppi, yow de da nga fi indi leneen loo xam ne moom bokkul ak li nga xamoon. Wa innana la fi shakkin murib, nun day dañoo am sikki sàkka lool ci sa woote bi.
Lii ngay woote nañ jaamu Yàlla rek daal, nun dañ ko sikki sàkk, wóoluwuñ ko, jàppuñ ne dëgg la. Qaala yaa qawmi ara'aytum in kuntu ala bayinatin min rabbi wa aataani rahmatan wa aataani minhu rahmatan faman yansurni min Allahi in asaytu fama tasidunani gayra taxsir. Moom Saalih mu wax nitam ñi ne leen, waaw, wax leen ma, su fekkee man dama am firnde ju leer, am lu leer lu bàyyi ko sama borom tabaraka wa taala, suñ borom jox ma nubuwa, jox ma ak yonent, jox ma xikma muy xam-xam bu am njariñ. Waaw, ana kan moom may mën a dàqal mbugalum Yàlla bu jëm see ci man su fekkee dama moy Yàlla ci bañ a jottali lim ma jottali loo, war leen a laaye biir ni ma ko digale? Ana kan moo may dàqal mbugalub suñu borom tabaraka wa taala? Yéen de du ngeen ma dolli lu may rek ak cànkute, lu ngeen ma dolli lu may ak sori aw yiw, du ngeen ma dolli lu may ak perte rek. Fa ma tasidoona nii xayra taxsir. Wa yaa qawmi haasihi naaqatullahi lakum aaya fazaruha taakul fi ardillah wala tamassuha bi suin fa yaquzakum azabun qarib. Mu ne yéen sama bokk yi, lii gëléem gii di gëléem gu jigéen, gëléemuk suñu boroom la tabaraka wa taala, moo ko def mu nekk aw lay ci yéen, nekk màndarga muy tegtale ne li may woote dëgg la. Bàyyi leen ko muy lekk ci suufa suñu borom tabaraka wa taala, wërsëgam yéen yoru leen ko, bu leen ko laal, bu leen ko laal ci di cor ay tànkam wala ngeen di ko teg benn lor. Su ngeen defee lool kat, da ngeen xam ne mbugal dana leen dikkee mu jóge ci suñu boroom tabaraka wa taala. Wa yaa qawmi haasihi naaqatullahi lakum aaya fazaruha taakul fi ardillah, bàyyi leen ko muy lekk ci suufu si Yàlla seeg li fi Yàlla def. Wala tamassuha bi suin fa yaquzakum azabun qarib, bu leen ko laal ak dara loo xam ne lu ñaaw la. Bu ngeen ko defee day mbugal mu jege dana leen dikkal. Fa aqaruha fa qaala tamatta'u fi daarikum salaasata ayaamin zalika wa'dun xayru maksub. Waaye ànd ak loolu mu leen wattandiku loolu lépp, teewul ñu weddi ko, daldi cor tànki gëléem gi. Fa aqaruha, al aqr mooy gor ay yeel. Mu ne leen ah, kon nag xam leen ne li leen fi dese moom bariwut, bay boo ngeen bànneexu ci seen kër yi ñetti fan rek, ñetti fan rek moo ci des. Loolu ab dig la boo xam ne du wuutal, dig la boo xam ne bu dëggu la, boo xam ne faw day am. Falamma jaa amruna najjayna salihan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa min xizyi yawmi id inna rabbaka huwa alqawiyu alaziz. Ah, ba ñu ko defee nag, ba mbugal ma ñëwee nag, borom bi nee na musal naa Saalix ak ña gëmoon ànd ak moom, mucc nañ ci alkande ja. Maa ngi leen musale nag ci yërmande ju bàyyi ko ci man, ma musal leen ci gàcce bis boobee ak toroxte ba, ndax sa borom day moom ku am kattan la, ci lépp lu mu nam rek day am, waaye aziz la, ku tedd la ci nguuram itam, lu ko ca soob rek moom mooy am. Falamma jaa amruna najjayna salihan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, musal naa leen ci yërmande ju bàyyikoo ci man, wa min xizyi yawmi is, ak gàcceeg bis boobee musal naa leen ca. Inna rabbaka huwa alqawiyu alaziz. Wa axaza allazina zalamu sayxa fa asbahu fi diyaarihim jaasimin ka an lam yaxnaw fiha ala inna samuuda kafaru rabbahum ala bu'dan li samud. Borom bi tabaraka wa taala ne xaacu ga nag gu am ga kattan dikk na ci seen kaw. Wa axaza allazina zalamu as-sayxa, malaaka xaacu, fa asbaxu fi diyaarihim jaasimin, ñu mujj ne la siim ca seen biir kër ya, ñëpp goor, ñëpp tëdd. Ka an lam yaxnaw fiha, mel ne mësuñu fa woon a nekk di dund.
Ala inna samuuda kafaru rabbahum, na ngeen yëg ne Samuud day dañoo weddi seen borom. Ala bu'dan li Samuud. Moo tax kon nag alkane ak toroxte ak dàkku ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala yey na ci giirug Samuud googu. Wa laqad jaat rusuluna Ibrahima bil busra qaalu salaaman qaala salaam fama labisa an jaa bi ijlin xaniis. Suñu boroom tabaraka wa taala ne yabal naa samay ndaw ñu dem ci Ibrahim, ay malaaka, yóbbul ko mbégte. Bañ ñëwee ñu ne salaaman, ñu nuyoo, qaala salaam, Ibrahim fay leen. Mu ne yàggul dara rek mu daldi dem indi benn wëllu, muy nag wu ndaw woo xam ne dañ ko lakk ci ay xeer, dañ ko lakk lakkub doj, bi ijlin xaniis, daldi ñëw tegal leen ci seen kanam. Ibrahima ko mënoon gan la. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhim nakirahum wa awjasa minhum xiifa qaalu la taqaf inna ursilna ila qawmi Lut. Mu ne ba nga xamee ne nag gis na ne seeni loxo eggul, nanguwuñoo tàllal seeni loxo jëmee ci ñam wa, dañoo téye seeni loxo rek, bank seeni loxo, ànd ak ñam bi mu leen tegal. Ah, daal na leen di fakk nag ne ah, ñii kat kon man xawma seen biir, xawma ñu ñu doon. Nakirahum, fakk na leen daal. Wa awjasa minhum xiifa, mu yëg ci ñoom nag ak ragal, mu tàmbalee ne nag tiit ci ñoom nag, ne mbaa ñuy jàmm la ñuy dox. Ñoom itam bi ñu gisee loolu, qaalu laa taxaf inna ursilna ila qawmi Lut. Ñu ne ko bul ragal, bul tiit, nun dañ noo yónni ci nitu Lóot yi. Jamono boobu muy wax ak gan ñooñu nag, te ay malaaka lañ. Wa imraatuhu qaimatun fa daxikat fa bassarnaha bi Isxaaqa wa min warai Isxaaqa Yaqub. Mu ne soxnaam mi ngi taxawoon, mu ree. Nee na ñu bégal ko, malaaka yi bégal ko ne ko da nga am doom ju tudd Isxaaq, te Isxaaqa moom itam dana am doom ju tudd Yaqub. Na kon daal da nga am doom ak sët. Qaalat yaa waylata a alidu wa ana ajus wa haza ba'li shayqa. Ah, man dey yéem naa sama tumuranke, yéem naa sama toskare, naka lay jure te man ma nekk ab màggat, sama boroom kër bi itam di Ibrahim nekk mag, naka lañuy mën a amee doom? Inna haasa la shay'un ajib. Mu ne loolu day lu yéeme la. Moom soxna si xaaloo, malaaka yi ne ko ataajabiina min amrillah, day da nga yéemu ci mbirum Yàlla. Rahmatullahi wa barakatuhu aleykum, yërmandeem ak barkeem wàcc na ko ci yéen ahlal bayt, yéen waa kër gi. Innahu hamidun majid, moom borom bi ku ñu sant la, ku yeyoo ñu sant ko la, waaye itam ku tedd la ci mboolem ay jëfam, jëf yu màgg lay doon, jëf yu tedd lay doon. Falamma zahaba an Ibrahima rawu wa jaathu albusra yujaadiluna fi qawmi Lut. Mu ne Ibrahima nag tiitaange ji mu tiitoon bi gan ñooñu nangu wuta laal ñam bi, mu ne ba tiitaange ja demee nag mu xam ne ñii jàmm la ñuy dox, ñu andil ko itam mbégte ci xamal ko ne da nga am doom, doom ja it dana am doom. Nee na nag Ibrahima tàmbali nag di daggee nag ci mbirum Lóot, maanaa di wax ak gan ñi ci mbirum Lóot, ndax nee nañ ko ci waa Lóot lañ jëm. Mu ne inna Ibrahima la xalimun awaahum munib. Ibrahima day ku bari ak lewet la, bëggul ak yàkkamti ci mbugal, bëggul mbugal mu gaaw a ñëw, ku bari ak toroxlu la di dellu ci boroomam tabaraka wa taala, kuy tuub la itam, mbooleem mbiram yépp da koy delloo ci borom bi tabaraka wa taala. Inna Ibrahima la xalimun awaahum munib. Yaa Ibrahim a'rid an haza. Ba mu leen di wax naan nit ñooñu ngeen nar a alak, inna fiha luutan, ca suratul ankabut, qaalu nahnu a'lamu bi man fiha. Ñu ne ko xam nañ ko fa ne, xam nañ ne Lóot ma nga ca seen biir, waaye danañ ko musal moog ña gëm ànd ak moom. Daal ne ko nag yaa Ibrahim a'rid an haza, bay boo nga Bàyyi mbir mi, maanaa mbugal mi ngay bañ ñu wàcce ko ci mbooloom Lóot ma, ndax Lóot daane ci seen biir, loolu moom bay boo nga bàyyi rek, mbir la moo xam ne Yàlla dogal na ko ba noppi. Innahu qad jaa amru rabbik, mbirum suñu boroom la, dogal ba dikk na, egsi na, nun ñii loolu moo nu tax a jóg. Wa innahum aatihim azabun gayru mardud, ñoom fokk mbugal dana leen dikkal moo xam ne kenn du delloo mbugal mooma. Loolu la malaaka yi wax Ibrahim ne ko daal jarul ngay sonn, faw mbugal moomu dana wàcc ci nitu Loot yooyu, waaye Loot nag moom dana mucc, moom ñi gëm ànd ak moom, xanaa ku dul soxnaam sa nga xam ne moom daa ànd ak ñooñee nga xam ne ñoo weddi. Walamma jaat rusuluna luutan si'a bihim wa daaqa bihim zar'a wa qaala haza yawmun asib. Ba nga xamee ne nag malaaka ya egsi nañ ci Lóot fa mu nekk, sorewul ak fi Ibrahima dëkkoon. Ah, dikk ga day nekk na lu ñaaw lool, lu raglu lool, Lóot jàq lool ngir dikku malaaka yooyu, ndax nekkul woon di xam ne ñoom ndawi Yàlla lañ, xamul woon loolu. Mu tiit ci lool ne ah, tey de bis la boo xam ne bisub nattu la, bis la boo xam ne itam bis bu tar la. Wa daaqa bihim zar'an, maanaam gan ñooñu xat na ci moom lool ci pexe, amul menn pexe mu muy def pour nitam ñu doy waar ñooñu du ñu ñëw ci ñoom. Moo tax mu ne wa qaala haza yawmun asib, lii de bis la bu jafe, bis la bu tar ci man. Ba nit ñi yégee ne Luut dafa am ay gan rek, te soxnaam su soosu nga xam ne moom du ko gëm mooy dem di leen ko nettali, moo leen di wax ne gaaw leen ñëw, Luut am na ay gan. Ndax ñoom loolu ñuy def dañ ko defante ci seen biir ba daanaka mu mel ne da leen a sàppi. Léegi nag dañuy bëgg gan ku yees koo xam ne moom lañ koy def ci moom. Wa jaahu xawmuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluuna sayyi'aat qaala yaa qawmi haulaai banaati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tuxzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid. Ba nga xamee ne ñëw nañ di waaxu nag, ànd ak fitna lool, yàkkamti, yuhrahuuna ilayhi, di waaxu. Te nee na lu jiitu loolu ñoom dañ daan defi ñaawteef, mooy góor guy dikkal moroomum góoram. Wa min qablu kaanu ya'maluuna sayyi'aat. Qaala yaa qawmi haulaai banaati atharu lakum, mu ne leen yéen sama nit ñi, ñii day sama doom yu jigéen ñaa ngi nii, moo gën a laab ci yéen. Jigéen ñaa ngi nii ñoo gën a laab ci yéen, ci ngeen di dikkal góor. Fattaqullah wala tuxsuuni fi dayfi, ragal leen Yàlla bu leen ma gàcceel ci sama gan ñi. Alaysa minkum rajulun rashid, xanaa amul ci yéen ñu am xel, ñu nite, xanaa amul ci yéen? Ndax bu ngeen amoon xel moom li ngeen di doy doy waar ngeen rusuma ci sama gan ñi. Qaalu laqad alimta ma lana fi banatika min xaq wa innaka la taalamu ma nurid. Ñu ne ko yow Luut, xam nga lin am ci àq ci sa doom yu jigéen yi, muy am nañ àqu takk ci ñoom, waaye nag xam nga li nu bëgg nag, li nu bëgg moom du jigéen ñi, waaye liñ bëgg ci ay góor lañ ko bëgg. Qaala law anna lii bikum quwwatan aw aawi ila ruknin shadid, aka neexoon ma am kàttan ba mën a jëflanteeg yéen, wala boog ma am fu ma fatu, fu aaru, fu dëgër, foo xam ne du ngeen mën a egsi ci sama gan ñi. Gan ñi daal koy tontu, xaalu yaa Luut, gan ñi ne ko yow Luut, inna rusulu rabbik, ñun sa ndawi boroom lañ, lan yasiloo ilayka, ñii duñ mën a egsi ci yow de, waxuma laa nag di egsi ci nun. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asaabahum inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu bi qarib. Ñu ne ko rañaanal ànd ak sa njaboot ci guddi gi, bul bàyyi ba asamaan set, waaye na am lu des ci guddi gi, bi qit'in min al-layli.
Bul geesu nag, kenn ci yéen bu mu geestu, wala yaltafit minkum ahad, bu kenn geestu gannaawam, illa imraatak, lu dul sa soxna, moom dana geesu moom. Moo tax innahu musibuha ma asaabahum, li nara dal ñooñee doon def ñaawteefee ci alkane dana ko dalaale ñoom nag. Inna mawidahum subhu alaysa subhu bi qarib, seen dig biñ leen dig daal suba rek la. Bu suba jotee rek li leen di dal dal leen, moo ndax suba nekkul lu jege. Akay falamma jaa amruna ja'alna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayha xijaaratan min sijilin mandudin mandud musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min alzalimina bi baid. Borom bi nee na ba mbugal ma ñëwee nag, malaaka ñëw jël dëkk ba, yëkkati ko ba ca kaw, la féete woon kaw féete suuf, ñu jàllar bi ko ba noppi wàcce ci ñoom nag tawub xeer. Wa amtarna alayha xijaara, borom bi wàcce ca dëkk ba ay xeer min sijilin mandud, xeer yoo xam ne mi ngi jóge ci sijil, muy ban boo xam ne ban bu dëgër la, ban bu wow koŋ la, nga xam ne fu mu dal rek foofa dafay daal di mokk rumbux. Musawwamatan inda rabbik, dañ ko màndargaal moom xeer yooyee, benn nuroo ci ak moroom ma. Kon mbugal mu mel noonu la borom bi tabaraka wa taala wàcce ci ñoom. Wa ma hiya min azalimina bi baid, nee na nag xeer yooyu ak mbugal moomu day nekkul lu sori ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi, ñi nga xam ne ñooy weddikat Yàlla yi, ñi nga xam ne ñooy def ñaawteef yooyu. Kon nitu Lóot ya, ña doon def ñaawteef ya, noonu lañu alkoo. Borom bi daa yebal malaaka mu yëkkati dëkk ba ba ca kaw, jàllar bi ko mu la fare woon kaw féete suuf. Gannaaw ba itam nag ñu wàcce ay tawub xeer ci seen kaw, xeer yoo xam ne yu dëgër la, xeer yoo xam ne itam xeer wu ne dafa am màndarga, wenn xeer niroowu ci ak moroom. Mu ne mbugal moomu day soriwul ñi nga xam ne dañu doon tooñ seen bopp.
Saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan. Say bëccëg ak say guddi lépp di Alxuraan. Say bëccëg ak say guddi lépp di Alxuraan. Sun xol yi yaa koy.